Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Info 24 221, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi ci toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati ni ki tey jii lu ñeel élection législative yi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dëgmal. Moom Ousmane Sonko daal dinay wax na nekk partem bi di Pastef rek ko ñor, waaye nag li nga xamante ni moo di coalition Diomaye Président ñoru ko. Waaye nag Ousmane Sonko daal dinay wax ne nag moom élection législative yi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dëgmal, moom nag buñ ko àggee li nga xamante ni moo di Pastef lay jàppale ba am li nga xamante ni moo di ay candidat, waaye nag moom li nga xamante ni moo di coalition Diomaye Président ñoru ko. Waaye nag ñu bëri ci waa Pastef daal ñoo ngi génn di àddu ne ko yow da ngaa war li nga xamante ni moo di sénégalais yi, ndax kat li nga xamante ni moom nga wax naan Diomaye Président ñoru la. Loolu nag ay kàddu yoo xamante ni kii di Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati, ñu bëri nag ñoo ngi koy attaqué na ko yow da ngaa war li nga xamante ni ñoo di sénégalais yi, ndax kat kàddu yooyu waroon ko waxee noonu. Waaye nag ñu bëri nag mer nañ ba futtu ci kàddu yi nga xamante ni daal kii di Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati ni ki tey jii lu ñeel élection législative yi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dëgmal yàggatul dara. Moom Ousmane Sonko nag daal dinay wax ne partem bi di Pastef daal lay fexe dooleel ngir am li nga xamante ni moo di candidat ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dëgmal. Waaye nag li nga xamante ni moo di coalition Diomaye Président nag moom ñoru ko. Ñu bëri ci waa Pastef daal ñoo ngi koy attaqué na ko yow da nga wor li nga xamante ni moo di sénégalais. Ba tey dañuy àddu wax ci leneen lu ñeel ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom Mame Ndiaye Savon nag daal dina attaqué ki nga xamante ni moo di Aïssatou Diop Fall, kàddu yu mu yëkkati woon ne ñi nga xamante ni ñoo teewoon fële ca kër Assis Ndiaye la ñu soloon nag dara baaxu ca. Moom Mame Ndiaye Savon nag daal dinay def ab vidéo ba tontu ki nga xamante ni moo di Aïssatou Diop Fall na ko li nga wax dara daal nekku ca dëgg. Waaye nag moom Mame Ndiaye Savon nag daal dinay meer ba futtu, daal di ne ki nga xamante ni daal moo di Aïssatou Diop Fall daal moom day wax lu ko neex rek, waaye li nga xamante ni daal moom la wax daal moom ñoru ko. Mu nekk loo xamante ni nag daal dinay nekk lu doy waar, mu nekk ay coow yoo xamante ni nag daal dinay doxoon ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall, muy ay coow yu sew yu doxoon seen diggante. Moom Mame Ndiaye Savon nag mook Aïssatou Diop Fall ñoo ngi tontante ci internet mi, mu nekk loo xamante ni nag daal dinay nekk lu doy waar, muy ay kàddu yoo xamante ni nag kii di Aïssatou Diop Fall daal dina koy yëkkati, daal di koy jagleel ki nga xamante ni moo di Oustaz Modou Fall, nekk ki nga xamante ni nag moo di Assis Ndiaye kam gi nga xamante ni moom la doon amal ca këram. Ñi nga xamante ni ñoo fa teewoon nag moom lañ soloon dara baaxu ca, ay sol yu bon lañ soloon. Moom Mame Ndiaye Savon nag moom fa la nekkoon, waaye nag moom ba mu déggee loolu nag dafa génn ba attaqué ki nga xamante ni moo di Aïssatou Diop Fall ne ko li nga wax daal moom dara amu ca, yow daal da ngay wax loo xamante ni daal lu la neex la. Waaye daal lu bëri daal ci internet bi daal ñoo ngi génn di addu ci li nga xamante ni moo am, muy mbir mi doy waar mi nga xamante ni daal moo xew ci réew mi di Sénégal, muy tontonte yi nga xamante ni daal ñooy tontonte ci internet bi. Muy Oustaz Modou Fall nag moom tontoon na ko ba Aïssatou Diop Fall ba def ab vidéo ba tontu ko ba Mame Ndiaye Savon daal ba mu yëggee li nga xamante ni daal moom la ki nga xamante ni Aïssatou Diop Fall daal di wax, moom nag daal dina koy tontu ne ko daal li nga wax daal moom dara amu ca, fan teewoon daal yow sa yoon nekku ca. Du bëree bëri daal ci nit ñi daal ñoo ngi àddu ci mbir mi nga xamante ni daal moo am, mu nekk lu doy waar. Moom Aïssatou Diop Fall nag mu nekk koo xamante ni kenn ko présenté ci réew mi di Sénégal, mu nekk ab journaliste. Ba mu yëgee loolu nag daal dinay attaqué Oustaz Modou Fall. Moom Mame Ndiaye Savon nag daal dinay addu ba wax ci mbir mi ba ne daal ki nga xamante daal moo di Aïssatou Diop Fall damuy wax daal dara du ca dëgg. Ba tey dañuy addu wax ci leneen lu ñeel ki nga xamante ni moo di Lat Diop, mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom Lat Diop nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, moom nag dañ koo teg loxo lu ñeel xaalis bu bëri bi nga xamante ni daal moom yoral na ko, mu nekk ay milliards yoo xamante ni daal dina koy yoreel, mu nekk loo xamante daal di nekk lu doy waar. Moom Lat Diop nag mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal, mu nekkoon fii di yëngu ci wàllum sport ci nguuru Macky Sall, mu jiite woon sport ci nguuru Macky Sall. Moom nag dañ koo teg loxo lu ñeel xaalis bu bëri bi nga xamante daal moom la yor ñi nga xamante ni daal moo di Sénégalais yi, mu nekk lu doy waar loo xamante ni nag ñi ki fan yi ñoo ngi koy nemmeeku, mu nekk lu doy waar. Moom Lat Diop nag mu nekk koo xamante ni kenn ko présenté ci réew mi di Sénégal, mu nekkoon fii jiite woon fii la nga xamante ni moo di sport ci nguuru Macky Sall. Moom nag teg nañ ko loxo bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi. Moom nag dañ ko aaye woon li nga xamante ni moo di génn réew mi, ba tax na sax moom bu demee bay génn réew mi li nga xamante ni ñoo di police sax dañ koy arrêté na ko yow waroo génn li nga xamante ni moo di Sénégal.